Asalaamaaleykum, Bada Ndiaye la, nekk membre Pastef Touba, président commission d'organisation bu Pastef Touba, di ziar ñëpp, di def rek benn vidéo bu gàtt pour leeral ci wax ji nga xamante ni am na te jëm ci Pastef, muy ay nit yu nekk ci yu génn ci réseaux sociaux yi, def ay attaques, def aussi ay wax yoo xamante ni nii ay wax yu ñaaw la te engagé wul Pastef, engagé wul kenn ku nekk ci Pastef, parce que ñi ko def amu ci kenn ku mën a taxaw génn ci vidéo bu leer ñu xam ni kii Pastef la bokk. Réseaux sociaux nag tey moo toll foo xamante ni nii muy parti bu mu mën di doon, pour nga contrôler dérive yi nga xamante ni moo ci am te concerné la yombul. Waaw, ñuy wax aussi tamit ne ku ne xam na ne ñi nekk Pastef yar la ñu xam ci ñoom ak teggin. Idéologie Pastef aussi incarné na leneen lu dul génn di xaste wala di wax lu ñaaw wala di saaga di ko teg ci nit. Le président Ousmane Sonko tamit wootewul loolu, incarné wul loolu. Donc dañuy wax rek ne ñu def très attention, xam ne ñi génn di wax loolu amu ci kenn ku bokk Pastef.